Maa la bëggee, man de bëgg naa laay Bakary, Yàlla na ngay maam. Ñaari mbër ngeen, loolu joon cosaan la. Maa la bëggee, man de bëgg naa la. Tëggee ja Faas la, loolu yàgg na. Waaw, maa la bëggee, man de bëgg naa la. Soo bëggee gis ku gore, demal ci moom. Soo bëggee gis kuy bore, demal ci moom. Soo bëggee gis kuy mbot, demal ci moom. Soo bëggee gis kuy xatar bi, demal ci moom. Booy bëgg, bëggal ku baax. Booy naw, nawal ku baax. Booy kañ, kañal ku baax. Maodo Malick, man de bëgg naa la ku baax. Doomu dangu, Yàlla na ngay maamey. Bakary, dekkal nga cosaan. Yow Bakary, dekkal nga cosaan. Ah, Xaadimey, doomu ndey Kanji, doomu ndey Mustafa Kanji, Xaadimooy Xaadim, Xaadim neexu leenam, ma xuja neexu leenam, sponsor bi neexu leenam. Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, Diagne Evans, doomu ndey Pape Demba. Wol ma Jaaño, Jaaño Real Events, Bàcci Jaañ yàq yaay Baba Jaañ. Aywa, tàccu leen mbër yi, tàccu leen doomu dangu Maodo, dina neex. Tàccu leen mbër yi, tàccu leen doomu dangu Maodo, dina neex. Dina am xeex, dina am bëre, dina am xatar bi. Maa la bëggee, la
Ku ci nekk bëri na ak adversaire am ci biir bëre mu daan ko. Kii jóge Tëngéej, kii jóge Fass, macha Allah, mu nekk ay affiche yoo xamante ne affiche yu am solo la. Ginnaaw loolu nag, suñu nawle yi dañ fee nekk te gars yi faw ñu ñëw, ku ci nekk décortiquer combat bii di grand combat bi ci benn benn. Kaay yow, kaay Babacar, kaay Babacar, kaay. Ayca, léegi su ko defee Babacar a ngi noonu, moom suñu waay la, nekk ci liggéey bi, Modou Anta.
Waaw.
Non, bàyyi Babacar ñëw. Mbëri bu ñu nuyoo rek, promoteur bi dina ñëw. Ayca Babacar, noo gisee affiche bi? Ñaari mbëri ku ci nekk jaayu na.
Waaw.
Tous fecc joxe seen wàll ci xew mi, noo ko gisee?
Waaw, xew mi wane na boppam comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Ndax Gris 2, yaakaar naa ni champion la. Yaakaar naa ni benn défaite la am ci làmb sànq, mu xaaj ma Seck mu ngi koy wax. Reug Reug ko daan. Waaye xale bi muy dajal wala grand bi muy dajal boobu bi doomu dàngu. Tëngéej dañoo am ci moom yaakaar. Mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo dàq a xeex ci làmb ji. Ndax ku kaaw a soq rek, yaakaar naa ni am lu ñu wax. Ñàkk jar yi mu ñëpp ko ës mu nam. Waaye dañuy remercier ki nga xam ne mooy Bakary bu baax a baax ba yaaram aar. Ndax yaakaar naa ni war na ni amateur la avant dara. Ndax plateau bi ñi nga xamante ni moom lañ indi li nga xam ne mooy amateur yi. Ñu ko si sant bu baax, di ko si gërëm, di wax sponsor nañu ñëw accompagner ko le 26. Ndax yaakaar na ku ñëw arène nationale fii doo ko rëcc.
Jërëjëf, am na solo. Fallou ak Khalil, waaj la, looy wax ñaari mbër yi ñoom, loo leen di wax?
Non, man question mooy posé ki nga xam ne mooy doomu dàngu mooy dañoo gis ni ay adversaires yi am yëpp, bu arbitre sifflé day taxaw dëggal boppam, dox seen kaw, xeex ak ñoom. Est-ce que le 26 dina taxaw xeex ak ki nga xamante ni mooy Gris 2?
Jërëjëf.
Gris 2, li ma koy laaj mooy ñëpp dañ ni ku mu jàpp ci làmb mu jeex, waaye day bëre koo xamante ne ni adversaire bi yaakaar naa mu ngi soog am adversaire bu mel nii.
Macha Allah.
Est-ce que mën nañ xaar la mu daan jaar adversaire mu jaar faak ki nga xam ne mooy doomu dàngu?
Jërëjëf, am na solo mbokk yi. Ginnaaw loolu dañuy nuyu promoteur bi nga xamante ne moo waral bis bi, muy Bakary borom Yaram Aar. Tey initiative bi macha Allah rafet na, nga tëgg combat bu mag boo xamante ne axlu làmb ñëpp ñu ngi koy xaar. Tey nan nga gisee ñaari mbëri ak bis bi, lan lañ mën a xaar ci le 26 ci wàllu Yaram Aar production, ci wàllu innovation ak cosaan ak xéwal yi nga xamante ne da ngeen koy def ci làmb? Ñu ngi lay nuyu.
Waa ji, ñu ngi lay ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Ngeen gisante yéen ñaar, lan ngay wax? Ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom bu baax a baax, julli sangu sang yi, di sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax. Ah, ñu nuyu mbokk yëpp, lébu yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ah, Tëngéej, Bargny, Kayar, Ndaayaan.
Yoof, Ngor, bàyyi ñu fenn, fukki penc ak ñaar yëpp ñu ngi leen di oo ci combat bi. Xam nga, balaa ñuy sori nag, comme ni ñu koy waxee rek, dañuy big up suma gars yi nga xam ne ñoo def déplacement yëpp ñëw fii topp ñu. Xam nga, ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Balaa ñuy sori, xam nga, di ñaanal aussi suñu frère bi nga xam ne dafa nekk si ay xat-xat, muy Lac de Guiers Papis. Ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, suñu borom gaaw defal ko jàmm. Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, jàmm ak pexem Yàlla dogalam. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Bisimilah.
Am na solo Gris, sa adversaire ñëw na léegi, bi nga ñëwee jaay nga sa diggante ak moom. Lan ngay wax? Ñu ngi lay nuyu ginnaaw.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, ak bépp kilifa diine rek mu nekk ci réew mi. Xam nga, di bëggee assistance bi yëpp, xam nga, rawatina suñu mbokku reporter yi nga xamante ne fu ñu nekk rek ñoom ñooy diviser affaire yi ba ñëpp jot si. Di nuyu géwél yi tëgg, di nuyu waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Saner, Gibraltar, Rebeuss, nante yëpp daal ñu ngi leen di nuyu. Xam nga, di nuyu fukki penc ak ñaar yi, parce que ñun ku ñu xam-xam ne si penc lañ juddoo, muy pencum cëriñ, suñu papa nekk fi imam. Ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa Ciki, Kër Moussa Anne, waa Saint-Louis, waa Mbao, ak képp koo xamante ne daal saa yu Gris 2 jugee rek nga jug, ñu ngi lay woo ci combat bi. Lu tax nag li waral jaay bi mooy instant yi wax jeex na. Combat bi mooy une semaine la, yaakaar naa luñ fiy waxati amul, jëflante moo fi des. Te incha Allahu rabbi samay supporters xam nañ ma, làmb xam nañ ma. Man arbitre day siffler, ma appliqué dem sama yoon. Te incha Allahu rabbi yàggatul.
Xam nga ki ngay bëre?
Non, ñun ñëpp xamante nañ. Làmb ñun
Loo gën a xam ci moom?
Non, man loolu seetlu ma ko. Man daal en tout cas benn affaire laa am, mooy maa laa. Waaw, man samay coach ñoo naan ma defal lii ak lii ak lii, te bu ma ñëwee noonu laa koy defee, waaw.
Macha Allah, ñu ñëw ci doomu dàngu. Dégg nga sawaay li mu wax.
Bii du yooyu. Kii mësul bëree ku mel ne man, barki Seydina Mohamed. Te bu ñu ñëwee le 26.
Gars yi nee na ngeen jege si nii.
Bu ñu ñëwee le 26.
Kaay nii te yow yamal fii.
Yow kaay taxawal, dañuy wax rek.
Ay.
Dama ne barki Seydina Mohamed, bii du yooyu. Bu ñu ñëwee dina le 26, dina xam ne góor lay jëflanteel, barki Seydina Mohamed. Lu sedd si combat bi rek moo ko seddal.
Moom mi.
Barki Seydina Mohamed, lu si sedd rek si moom la seddee. Si lu ma oo moo uyu ko si.
Oui.
Mais baat boobu man du ma ko tudd. Une semaine du combat muy tudd waxu sedd, luy sedd instant yi dara amatu fi lu dul jëflante. Wax ji yëpp dañuy wax rek pour suñuy supporters yi bàyyi ñu xel, mais ku xam Gris 2 xam ko moom instant yi nii làmb challenge combat yu neex moo fi am. Sunu nawle yi bëri dimanche yi yëpp passé, gis nañ nu mu demee, day metti tàng, xam nga, amateur yëpp kontaan, supporters yëpp kontaan, te loolu man gëm naa ne loolu moom lay indi, te man it loolu laay indi.
Bu ko indee.
Non, bu ko Loolu mooy sunu, loolu moo war a nekk ñu ñaar suñu défi, fexe ba képp ku ñëw si stade bi kontaan, xam ne gis na bëre, gis na xeex, gis na ay jàmbaar.
amateur yi dinañ kontaan. Dégg nga ci lim la woo.
Góor lay bëreel, barki Seydina Mohamed.
Góor.
Xolal combat bi, waa Tëngéej laa koy bëreel. Dafa am waa Tëngéej cër bu ñu am ci làmb, yónni ma, ma war ko jëli, te kii du moo may téye. Barki Serigne Saliou, kii du moo may téye.
Xeex bi ñuy wax.
Déggoo li ma la xanaa, balaa mu doon neex ñu gas ay kàmb suul ñu. Nan ñu gas ay kàmb suul ay tànkam, ñu suul samay tànka, bu ko defee kenn du daw, ñu xam kan mooy kan.
Dégg nga ko.
Waaw, yow li mu wax nii yow sax mën nga ko tontu. Man ku ma xam, man bëre naa ba taay, sama tànk musul def nii arrière. Ku ma mës a bëreel yaa ma abal, te loolu mooy amaat. Déggoo li ma la wax, bu arbitre sifflé man maay avancé, moom day reculer.
Force. Force da ngay taxaw.
Te force nag laa la wax.
Neex la mu naqare la da ngay taxaw. Force da ngay taxaw.
Lii dafa yomb nii.
Mu neex la mu naqare da ngay taxaw. Man du ma paa yi nga doon bëreel de, sa morom ngay bëreel. Barki Seydina Mohamed. Gris 2 bu ñu ñëwee le 26 nga gis lu toog yow. Yow doo Papa Ndiaye. Barki Seydina Mohamed. Yow lu dul biir doo ko yóbbu. Lu dul biir. Biir nga fi mën a génne. Waaye man tàmm naa bëri.
Loolu fële koy wane.
Tàmm naa bëri.
Biir géew bi yàggatul. Wax ak xaseet yooyu yëpp amul problème. Fële daal la ko nit ñi di seetaanee. Te ñun ñëpp xam nañ ñu. Fii làmb moom Gris 2 ci leneen ngay wax. Waaye tapet.
Wala am lu muy calculer. Loolu làmb kenn du ko.
Moom combat capital yi ñuy wax yëpp dafa kaawo seeni adversaire.
Man aw ma problème mu kaaw, aw ma problème mu bëre, aw ma problème mu dóor, aw ma problème mu dara. Man daal naa dugg ci géew gi rek, moom na ñëw rek. Mais leneen luy dul problème ay loxo beeg yooyu yëpp, man yooyu sama yoon nekku si. En tout cas li ma samay kilifa wax loolu laay def.